Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Viviane Ndour toj na Brescia. Maa ngi doog a yeewu nii. Léegi nag maa leen diggoon source bi nga xamante si ni moom mooy bébé Aïda Diagne, ki nga xamante ni sàccoon nañ ko Pikine. Naka lanu jàppee ki ko sàcc? Déglu leen ma bu baax. En commençant, ndaw si du sénégalais, gambien la. Ma répété, ndaw si du sénégalais, gambien la. Ni nga ko jàppee Icotaf, Icotaf lañ ko jàppee. Nan lañu ko jàppee nag? Ah, mooy moom ndaw si dafa am benn femme bu ko suspecté, mu yore benn xale bu jigéen muy bébé Aïda Diagne bi. Mu ne ko: "Yow, fan nga jëlee doom? Kañ nga am doom?" Léegi nag caméra surveillance yi nag, ah, yu leer yi ba mu génnee, ndaw si moo woowal boppam police. Yaa ngi dégg, ñu daal di koy yóbbu. Léegi nag moom li problème bi ci am mooy, te mu metti waa Pikine, par erreur bu rëy bi ci am, erreur bu ngande bi ci am, mooy duulkat yi nga xamante ni ñi ngi Pikine yàkkamtee joxe information di duul. Ku jigéen kii ñu koy wax Ñang Baalo, keneen kii ñu koy wax Xalifa, ñoo taxaw ci caméra yi, Sénégal gi yëpp di leen seetaan. Ñu ne Maa Faal jarbaatu Zal akkan moom moo sàcc booy bi. Mu metti ay mbokkam. Zal nag police du koo jëloon, ah, doon ko enquête comme ni mu enquêté, ah, xaritu Zal yëpp. Yaa ngi dégg, Maa Faal police du koo jëloon doon ko enquête comme ni mu enquêté xaritu Zal yëpp, parce que Maa Faal jarbaatu Zal la, ci biir kër gi la dëkk, waalo la jóge ñëw di daar si dooleem biir Sénégal. Kii di Ñang Baalo mu katt ndeyam bii ak Xalifa joxe faux information ba Pikine gi yëpp am lu leen metti, Sénégal gi yëpp ay mbokkam yaakaar ne moom moo sàcc xale bi, metti na leen trop. Ah, Ñang Baalo, yow ak Xalifa, rus naa leen trop, mais bu ngeen di joxee ci information, dee leen ko gëstu. Doomu aadama kenn du ko tuumaal, doomu aadama kenn du ko taqal. Waaw, dëgg la nag, Maafaal dafa xulloo ak Zaal, ah, xulloo ak jabaram. Looloo taxoon nag, yaa ngi dégg, policiers yi ñaaw njort ci moom, indi woon ko doon ko enquête. Fi mu ko doon enquête rek fa lan ko fekk, ne ko xale bi fekk nañ ko ci benn appartement nangam. Comprendre nga? Après léegi ñu jàpp ki ko sàcc. Yaa ngi dégg, ñu daal di bàyyi Maafaal bu ñibbi. Mais loolu metti na waa Pikine gi yépp, metti na waa Pikine gi yépp, parce que information day leer, information day set, information day wér. Papam nag sant na ma, gërëm na ma, muy Zal sant na ma, gërëm na ma. Man sama vidéo dama koo dóor mu def 500 000. Ah, ñëpp def nañ vidéo, ma def rek ndaw si feeñ. Waaw, sant na ma, gërëm na ma. Pikine kontaan nañ. Bébé Aïda, comme que Yàlla delloo si na la si jàmm, yàlla na la Yàlla sàmm, yàlla na la Yàlla def mag, ah, yàlla na la Yàlla def nga sa papa ni mu la bëggee ak jooy yi mu jooy, Yàlla nga seddalee noonu xolam bi. Waaw, Yàlla nga gudd fan, Yàlla nga gudd fan. Gars yi, damaa bëgg nag yéen ñëpp ngeen ñaanal bébé Aïda. Mais kii di Ñang Baalo ak kii di Xalifa, ñaar ñii, Ñang Baalo ak Xalifa mooy ku jigéen kii nii, Xalifa mooy borom micro bii nii. Maafaal nag booy rum lu bula lii, borom kos bu bula bi mooy Maafaal di jarbaatu Saal ak xat moom la ñu taqal ne moom moo sàcc xale bii di bébé Aïda, te du dëgg, du yoon, sàcc ko, jegewu ko. Waaw, lii mooy information yi. Merci beaucoup.